Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen, dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Incha Allah, ndem soob na Yàlla. Mu mel ni tey nag Yàlla dogal na ñëwuñu woon ci yenn yi, ndax village lañu doon jullee ci àll bi, te xam naa ne réseau bi du jàppande na mu war a jàppande. Moo tax ñenn ñi waroon am seen résultat seet yi sax, xam naa guddi gi nii suñu noppee dinañ leen ko jox. Yeneen yi tamit, incha Allah, résultat yi jëm ci listixaar yi ak seetu ramli yi ak ñeneen ñi nga xam dañuy yittewoo woon yenn mbir yi, xam naa suba incha Allah dinañ leen jox seen résultat yi ñoom tamit suba minuit bu safurla midi bu soobee Yàlla, ñu xamee ko noonu. Bu ko defee tey dañuy njëkk a ñëw ci Baay, alhamdulilah, Baay ma góor ci li ñuy njëkk a ñëw. Bu ko defee nag Baay ma góor mii kat, tabian bi mu am dafa nekk ndox, mu bàyyi ko xel moom Baay ma góor njaay, te góorgóorlu ci, mu xam ne tabian bi ndox la. Waaye nag étoile bii mu am moom Baay mu góor daal mustari la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag mu ngi taxawee ci ñeenteelu position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag saraxam yi daal, jën baax na ci, pomme vert baax na ci, lu mel ni meew it baax na ci, xeetu meew yi xew baax na ci, lu mel ni xeetu boisson yi xew tamit mu di ko saraxe baax na ci, lu mel ni suukar it mu di ko saraxe baax na, guro it mu di ko saraxe baax na, incha Allahu taala. Étoile bi nag ku ci bokk Yàlla mën na laa may, mën na laa teg cat yomb la lool, ndax dangay ràññeeku, nit ñi di la waxtaane foo toll rek, daanaka cat dalay yomb lool. Bu ko defee nag mën na la yóbbee yaakaar juy tas. Waaye ala kulli haal daal étoile am bi moom mustari la. Bu ko defee wax nañu sarax yi kon heure bi étoile bi di génn, ngir xëy na lépp lu mu bëgg a tàmbale ci wàllu lu muy def, wala lépp lu mu bëgg a dimbali ko ci wàllu ñaan, xataa sax ba ci saafara su ubbeeku bu ko amee bëgg koo sangoo, baax na mu dàkk heure yi may bëgg a wax. Bu dee dimanche, mu xam ne daal incha Allah, ndem soob na Yàlla, étoile boobu midi bi lay génn, benn yoon boobu kese lay génn. Bu dee altine nag, incha Allah, ndem soob na Yàlla, mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Bu ko defee nag moo xam ne aljuma muy génn 11 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 18 heures. Vendredi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Kon loolu mu xamee ko noonu. Bu ko defee mu topp ci kon maam say ñang moo ci topp. Bu ko defee maam say ñang mii nag moom na xam ne étoile bi mu am kat ndem wala tabian bi mu am laa bëgg a wax moom maam say, ndem soob na Yàlla, mu xam ne dafa nekk naar yu. Naar yu nag suñ ko waxee moo nekk safara, waaye nag tabian bi dafa nekk, étoile bi dafa nekk mariix. Tabian bi safara la, étoile bi nekk mariix, nekk juróom-benneelu position ñi seen tabian nekk safara. Bu ko defee nag moom étoile am bi dafa lëndëm. Bu ko defee moo tax dundam gi moom mën naa metti lool, waaye nag na góorgóorlu, Yàlla baax na, ci di saraxe mburu, na góorgóorlu yi ci di saraxe mbiskit, loolu daal baax na. Nàkka it na ko fonk, ajjuma bu jot daal baax na mu fexe ba saraxe nàkka. Nàkk gi nag benn bu doon nàkk dugub wala mu doon nàkk ceeb, waaye yooyu moom baax na lool ak yi ma jot wax ci mburu, incha Allah mu xamee ko noonu. Bu ko dee def dund gi lu bari dina yomb. Bu ko defee nag dimanche étoile am 1 heure lay génn. Altine mooy lundi Day génn incha Allahu 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Donc bu ko defee mardi mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allahu 14 heures. Mercredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah ndem som na Yàlla 3 heures. Vendredi mu ngi génn 10, 11, safra, mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. Vendredi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee samedi moo ci topp, mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax incha Allah. Bu ko defee mu topp ci nag nday. Nday mii kat tabian bi mu amee, nday ka tabian bi mu am kat dafa nekk trois bi. Boo ko waxee nag moo di suuf. Étoile bi nag nekk zuxratu, di faral di aye bisub incha Allahu taala aljuma. Bu ko defee étoile bi zuxratu la, tabian bi di suuf. Saraxe nag baax na ci moom mu di saraxe gajaanga, xëy na dina ko xam. Baax na ci moom muy saraxe ñambi, baax na ci muy saraxe incha Allahu taala ceeb, baax na ci moom muy saraxe dugub ak mboq yépp daal. Bu mu ci mën di saraxe baax na incha Allahu taala, mun na ko bàyyi xel. Bu ko defee nag moom mii daal siiw mën na ko yomb, waaye daal ala kulli haalin su góorgóorloo wala boog ni mu taxawee, daanaka ñu bari dañuy intéressé wu ci moom bëgg ko, waaye daal nu góorgóorlu rek. Bu ko defee nag étoile am boobu bis yi muy génn dimanche danga naan 8 heures benn yoon boobu lay 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allahu taala 3 heures. Altine nag moom mu ngi génn incha Allahu taala midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee talaata nag moom day génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee nag day dellu si 4 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allahu taala une heure benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee alxames mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Aljuma 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures incha Allah. Kon daal ñu xame ko nii te góorgóorloondoo ci, xam ne bu ñu ko defee Yàlla mën naa def sutura, def jàmm ba li ñu bëgg ñu di ko am incha Allah. Bu ko defee comme produit ngóore yi moom jàppandi na ci ñi nga xam ne xëy na dañuy gaaw yëg seen bopp, Yàlla baax na, du ñàkk buñ koy jëfandikoo Yàlla mën na leen a dimbali. Kon ñu yem fii rek ba suba incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee suñu noppee nii, ñenn ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci wàllu seetu ramli gi wala ci wàllu listixaar incha Allah, ñun suñu noppee nii 1 heure du matin jëm 3 heures dinañ leen ko yónnee. Xëy na suñ xëyee mën a jot message yi. Ñi ci des nag suba incha Allahu taala midi bu soobee Yàlla dinañ leen jox seen résultat. Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul karim incha Allah.